Ci tiis wi nga xam ni kon moo am ca région bu Kédougou ak nag ña fay gas or, suuf sa màbb ca seen kaw, 6 doomu aadama ñàkk seen bakkan ca Xaraxeena, amit ñett ñoo xam ni ña nga faatoo ca Xosanto. Ibrahima Jee Baxate.
6 nit ñi ñàkk seen bakkan ak ñu bëri ñu amee ay gaañu gaañu, te ñu ràññi si ñaar ñi nga xam ne seen tànk yi dañu damm ci jura bu màbb fële ci Xaraxeena, di gox bu bokk ci commune bu Bembou, département de Saraya. Drame bi mu ngi amee ci boor yi 2 waxtu ci fajar ci ancien site bu nekk ci biir périmètre Afrique Gold. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, tiit ak jaaxleel askan wi àndal fële ci Xaraxeena ci jamono ji, ndaxte bari nañu coincé ci biir pax yi, moo yeexal sax opération secours yi. Toujours ci biir département bu Saraya, fële ci Xosanto tamit, benn jura moo fa màbb ci kaw ñetti nit bu ñu ñàkk seen bakkan ci saa si. Foofu tamit ñetti ñooñu dañu demoon uti urus ci boori 4 heures du matin ci jura boobu bu ñu bandone bi seeni mbokk yi toogee diir gisuñu leen, dañu daan di leen wër. Bu ñu demee ba ci barab ba, dañu seen bagage ci wetu jura bi ak xeer bu ngand bu fat jura bi. Ci lañu commencé di gas, génne xeer yi ak grava bi ba fekk leen ñu dee ci biir pax yi. Bari waaye éboulement yi fii ci région bu Kédougou ak fale ci département de Saraya mu ngi gën a fësal ñàkkum kaaraange bi am ci site d'orpaillage yi, rawatina nag yi ñu bandone yi nga xam ne moom la orpailleurs yi gën a fréquenté. Ci jamono ji war nañu bàyyi xel bu baax a baax ci jura clandestin yi bëri yi ñu bandone ci biir àll bi ci biir département bu Saraya. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jaajëf Ibrahima Jee Baxate. Jaraafub Jiloor Saalum bi doon seet lu ëpp weer, ab néewam la nu mujjee gis ca forêt bu Kër Samba Xojaaba. Aminata Goudiaby.
Ku am naqar jaaxle moom moo ñu woo téléphone di ñu annoncé ni jaraaf bu Jiloor Saloum di Jaata Sarr mujj nañ ko gis ci àll bi, waaye dañ ko fekk mu faatu ba daanaka sax néew bi yàqu woon na. Ci benn àll bu nekkee ci arrondissement bu Djilor ñu koy wax Kër Samba Xooja, fa lañ ko fekk. Buñ sukkandikoo ci rakam ji di Ngor Sarr, moom mi nga xam ne nag moom moo faatu dafa réer ay semaine ngi nii, ndaxte ci guddik 13 jàpp 14 novembre moom mi ci la génnee woon këram réer. Boobu léegi nag nit ñi di ko wër wër yu metti. Askanu Djilor ak i mboqam daanaka fu ne dugg nañ fa ci àll bi doon ko seet, waaye gisuñu ko. Demoon nañ sax ba dëkk yu mel ne Kaolack, Tivaouane ak sax Dakar. Jaaxle woon nañu, tiitoon nañu, waaye terewul woon ñu découragé, ndaxte fu ne dem nañ fa di ko yëgle ci rajo yi ak itam ci réseaux sociaux yi. Tey ji ci suba nag lañ leen mujj woo, wax ne leen gis nañu néew bi ci benn àll bu féetee ci commune bu Diagane Barka. Sapeur pompier nag ak itam gendarmerie dem nañu ca fa bërëb ba. Nee ñu nag ba fi mu ne nii anam yi nga xam ni ci la faatoo moom jaraaf bu Djilor bi, nee ñu xamaguñ ko. Ab enquête nag du ñàkk ñu ubbi ko ci buñ sukkandikoo ci benn source. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Wàllu yoon ak Tahirou Sarr ak Farba Ngom, gannaaw bi ñu leen dégloo ba noppi, ku ci nekk kon dellu nga fa nga nekkoon. Tahirou Sarr dem na kon Cap Manuel, Farba Ngom demaat pavillon spécial. Wute loolu xibaar yi jib ni dañ leen a bàyyi. Seen avocat ne nag bàyyiwul leen, waaye bi ñu leen dégloo lépp lañ leen doon tuumaal daal nañ koy weddi ba mu set, te sax suba dinañ leen dugalal kon bàyyib nég ndiku sàkku kon ñu teewlu ci maître El Hadji Amadou Sall ci micro Abdourahmane Diallo.
Bërki démb gis ngeen ko, Farba ñëw na, ñu laaj ko, juge bi laaj ko, procureur bi laaj ko, ay avocat laaj ko. Bi ñu génnee ñëw ci yéen wax leen ne Farba joxe na ay tontu yu leer nañ, tontu yoo xam day wane ne que amul lenn loo xam ci luñ koy tontu li dëgg la, wala am na firnde. Tey nag moo doon cëppaandaw bi, parce que tey Farba dafa ñëw fekk fi Tahirou, ñu woo Tahirou, laaj Tahirou, Tahirou li mu wax lépp dëggal li Farba ma sa wax, wane ne ko ñoom ñaar li ñu séq dañuy def business, dañuy liggéey, ñuy liggéey ci suuf, te lépp luñ ciy liggéey ci ay anam yu leer la liggéeyee. Tahirou indi ay firnde dëggal li ta Farba wax. Yamul ci loolu, dem na ba ni nee nañu yoo man dañ may topp lu toll ni ci 125 milliards. Li ma liggéey ak état ëpp na loolu, la ma liggéey ak Farba ëpp na loolu. Agsi nañu foo xam ne fi moom ci boppam indi na ay firnde yu amul sikk sàkk, amul dara luñ ciy teg, yow xam ne bi wane na ne que li mu liggéey li ëpp na 200 milliards, te benn dërëm bu ci nekk indi na firnde teg ko ci taabal bi. Yemul ci loolu, dem na ba ne que nguur gi, état tey jii muy wax, état yorel na ko 600 milliards yoo xam yu mu liggéey la état yorel ko ko. Ñuy wax ne nag nit mënoo ñëw nga yorel ko 600 milliards naan def la luubal 20 milliards. Loolu mooy li fi am. Kon tey moo doon daana ko presque bésu jugement, parce que tey leer na que Farba la mu doon wax la taxoon ñu téye ko 10 weer ak lu ci topp ba léegi laajuñu ko.
Tey bañ ko laajee yëpp leer na. Tuuma nag suñ la ko tegee nga teggi ko, lenn moo ci des, ñu setal la. Setal bi ci jiitu mooy ñu bàyyi la, bàyyi nëgëndiku fii ak ñu xool naka lañ koy bàyyee définitivement.
Soya Diagne, juge d'instruction daal dina koy may bàyyi ba néggandiku, ñu takkal ko lam. Waaye nag procureur la ñuy xaar, moom yoon may na ko fii ba 6 fan mu xool ba xam dina nangu boobule dogal am déet. Ci fàttali, moom Soya Diagne kon 16 ci weeru octobre ci la ñu ko tëjoon ci kaso bi, di ko toppee kon fesal xibaar yu wérul ak yëkkati kàddu yu warul ci penc mi. Ñi nekk ci kaso yi sax war nañoo gën a sàmm seen àq ak seen yelleef, waaye itam gën a yaatal kaso yi. Loolee moo yitteel Amnesty International ban ci doon lëlu ak ñi nga xam ne ñoo jiite kaso yi, personnel bu administration pénitentiaire ak ki nga xam si moo ko jiite. Xibaar sax yeneen i kaso yoo xam ne ñi ngi koy tabax, ñaari ñoom tàmbali nañ ko ba noppi. Lël bi ca Mbuur la doon xewee, Ndeye Mati Dieng.
Tàggatu bile, bés bu ñu ci noppee, ñi leen nga xamante ne ñooy may gët ñi nu nëbb jant bi dinañu gën a xam naka noonu itam sàmmonteeg àq ak yelleefu doomu aadama yi nekk ci kaso yi. Lu ni mel la ci Amnesty International jublu. Papa Diène Diop moo leen teewal ci Sénégal, yëkkati yi li kàddu.
Ñi leen di surveiller yooyu dañoo soxla xam li nga xam ne ci àdduna bi yëpp loolu lañu tënk muy ay normes pour mën a gën a def seen liggéey, di indi ay nit ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll wi, ñu leen di yokkal capacité yooyu noonu.
Sàmm àq ak yelleefu doomu aadama bokk na ci itteeg kilifa yi nga xamante ne ñoo nu jiite file ci Sénégal. Inspecteur Alioune Ciss moom moo ko xamle, mooy directeur général bu administration pénitentiaire, xamle sax ni ay coppite jot naa am.
2022, 2023 ba 2024, taux journalier bi 1152 la woon, mais bi régime bees bu ñëwee moom moo ko yokk def ko 1300. Ñu prévoir oon tabax juróom-ñeenti kaso, neuf prison. Ci juróom-ñeenti kaso yooyu am na quatre camp pénal. Léegi ñaar commencé na, camp pénal bu 2500 places. Amaat na beneen prison buñ commencé tabax Fatick, kaso bu yàgg la woon, dañ ko daaneel, kaso bu bees bu 500 places.
Ñoom ñi leen nag, ngir ñu mën a def seen liggéey ni mu waree, dafa laaj itam ñu gën a ñoŋal seen nekkin. Amnesty International ji ci ñaax kilifa yi.
Pour ñu mën ko def seen liggéey ci ni mu gën a baaxee, il faut ñoom aussi ñu nekk ci ay conditions yu baax. Moo tax ñuy demander état mu jàppale ñooñu tamit, daf leen ci conditions yi nga xam ne seeni moroom yi sol tenue loolu la ñuy am.
Ba noppi itam di sàkku ba tey ci kilifa yi ñu daal di gën a sàmm ñi nga xamante ne ay waylaago la ñu nekk ci biir kaso yi, ndax kat ñu ne yenn saa yi dañuy am jafe-jafe yoo xamante ne anam gi ñuy tëggee kaso yi ci biir Sénégal te duñ leen bàyyi xel moom moo koy waral. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Ñu wax ci mbirum Softcare ak nag agence régulation pharmaceutique bi nga xam ni moo di ARP. Bataaxal bi ñu génne ci ay waxaat nag ci moomu le mbir, gis ni daal dinay baax. Ñoom ñi la nag ñoo fi leeraloon ci bu yàggul dara ne kon am na ay lënt lënt nanu wattu la ñuy defar, mu di ay couche ak nag mbir yi nga xam ni jigéen ñi dañ koy jëfandikoo bu ñuy gis mbaax. Googule jooyanti nag moo doyul benn yoon waa SOS consommateur. Maître Massokhna Kane mi leen jiite ne sax dinañ leen porter plainte. Ñu teewlu kooku Abdourahmane Diallo.
Communiqué boobu moom communiqué bu doy waar la, parce que d'abord ki ko signé du directeur général bi, mais le responsable de la cellule communication. Te moom ci communiqué bi fi mu génne dafa doy waar, parce que fii coow lu jóge, ñëpp di wax affaire produit yooyu, ñu naan nañ ko retirer du marché, ci le communiqué bi génn. Te communiqué bi weddiwul ni y avait des produits périmés, mais dafa wax rek ni produits périmés yooyu kenn utilisé wu ko dans la fabrication et que donc produit yi baax na. Loolu la communiqué bi wax. Waxul aussi que ni inspection bi nga xam ne moom moo waxoon produit périmé yi, inspection bi janvier 2024 la woon, donc mat na 2 at bientôt. Lu tax produit yi boobu retiré wuñ ko? Lu tax booba saisir wuñu produit bi? Lu tax booba saisir wuñu ministère du commerce bi nga xam ne moom moo gën a compétent ci genre problème yu mel noonu? Parce que produit boo xam ne dañuy wax défaut de qualité wala dangerosité, c'est d'abord la compétence du ministère du commerce, de sorte que même ARP bu fekkee constaté nañ ko, te constat bi inspecteur bi defoon en janvier 2024, c'était un inspecteur assermenté. Donc li mu wax, non conformité yi mu wax yëpp, ba ne usine bi c'est non conforme, li mu waxoon yëpp dëgg la jusqu'à preuve du contraire. Alors depuis 2 ans kenn waxu ci. Léegi bi coow lu jógee, ñu gaawantu génne benn communiqué pour wax ne que produit kenn utilisé wul produit périmé. Donc loolu mooy weddiwuma ni produit périmé am na, mais kenn defu ko ci production bi. Loolu ñoom seen wax la, ñun gëmuñu ko. Li ñu gëm mooy li nga xam ne moom la inspecteur bi constaté woon en janvier 2024, xam ne c'est un agent assermenté. Donc li mu waxoon, ñun loolu la ñuy jàpp. Lu tax nag ARP defu ci dara depuis 2 ans? Loolu mooy question bi, parce que ñoom même bu fekkee naa ne defuñ ci dara, dañu waroon saisir ministère du commerce, parce que ministère du commerce ñoo am compétence pour genre problème yii. Bon, en tout état de cause, ñun SOS consommateur dañuy déposer plainte, peut-être avec constitution de partie civile, pour ñu gën a approfondir affaire bi, parce que bu ci justice duggee léegi mu leer.
Waa ARP li nu mujj jubal ne xibaar dina leen ko digtal ci kanam wala ci xibaar yi français yi. Hôpital Dalal Jàmm ak nag ñaareelu greffe moelle osseuse boo xam ni dal nañ koy amal, nekk jéego bu am solo boo xam ni moo di jëlee nit ab mbir ci doo benn doomu aadama daal di koy defal keneen, nekk nag loo xam ni yombul benn yoon. Bi la yoon ñu daal di koy jàllaat, bi nag mooy ñaari yoon ñuy def jëf ju ni mel, nekk nag mbir moo xam ni daal nañ ci ràññeeku bu baax a baax. Wàllu wér-gu-yaram ba tey ak vallée du Rift, tolluwaay bi fële ca diwaanu Matam, jàngoro ji mi ngi fa ba tey, naam ne kon bari na jéego yu ñu ca defaali Bandel ñang.
30 fan ci weeru septembre mu méngoog bëccëg bu njëkk bu ñu enregistré cas bu njëkk bu ñeel feebar bi di fièvre de la vallée du Rift. Boobu ba léegi ab dispositif la ñu samp ci diwaanu Matam. Ministre de la Santé moo soli woon dàllam ngir kon ñëw mobiliser acteurs yi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ngir kon dagg anam bi feebar bi doon bëgg a lawee ci dugg ci bët gànnaaru réew mi. Lu jege 3 weer gannaaw kon opération de sensibilisation biñ fi sumb woon, kilifa yi yore wàllu pàcc ak wér-gu-yaramu fii ci diwaanu Matam, ci njàppandalu ñaari ONG, def nañu li ñuy duppee évaluation, xayma li nga xamante ni moom lañ fi jotagum def ngir xeex ak jàngoro ji.
Man maa ngi tudd Bator Seck, nekk chef de mission Action Aid dans le cadre de la riposte contre la fièvre de la vallée du Rift. Ni ngeen ko gisee rek, ñi ngi woon ci activité de suivi évaluation. Bu ñu xàccandoo dóorandoo rek, dañuy mën a egg fi nga xam ni foofu la ñu bëgg. Ci sunu kanam tamit liñ naan One Health, nga xam ni santé animale, santé humaine ak hygiène, ñun ñëpp a àndandoo pour mën a xeex ngir feebar bi deltu ginnaaw.
Campagne de sensibilisation bi nag dafa fekk itam ñi nga xam ne ñoo fi toogal nguur gi ak acteurs communautaires yi dugal nañu seen loxo bu baax a baax ci yëf yi lee.
Ndax kuy dugg ci kër da ngay fëgg ci bunt bi. CRD bi nga xam ne def nañ ko gouverneur, biñ paree ñu formé fi 148 relais communautaires. Bi formation yooyu paree, relais communautaire bu nekk def na visite à domicile, ku ci ne def nga 15 visites à domicile ak benn sensibilisation de masse.
Ci xayma, diwaanu Matam bi fi mbas mi duggeek léegi, 40 cas jot nañ leen enregistré ak juróomi doomi aadama yi ñàkk seen bakkan ñi ñuy recensé ci district bu Kanel ak bu Ranérou ak benn décès ci l'hôpital bu Ourossogui. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ña fi ci doonu Matam pour RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci wàllu mbay mi ak ñi nga xam si nag ñoo nekkee ci centre bi mu di Diourbel, Kaolack, Fatick jàpp Kaffrine. Ñoom ñi leen nag gis ni campagne njaayum gerte gi bari na lool ay lënt-lënt, njëg gi fi ko nguur gi teg daanaka bari na ay borom doole yoo xam ni ñu nga foofee, te itam lu ko yées la ñuy jëndee ci baykat yi. Loole nag la ñuy sàkku ñu daal di koy gaaw joyanti. At nan dem moom mooy coordonnateur bi, ñu teewlu ko ak Fatou Mbow.
Ñu am tiit ak njàqare ci démarrage campagne de commercialisation arachidière bii nga xam ne tàmbali na fii ci pôle centre bu Kaolack, Fatick, Diourbel, Kaffrine. Tournée biñ ci def mooy jafe-jafe yu mag lañ ci gis. Dem nañ ci ay point de collecte yoo xam ne fekkuñ fa kenn. Dem nañ ci ay point de collecte yoo xam ne dañoo dem fekk ñoom ñu ngay noté ay bon di ko joxe. Dem nañ ci zone yoo xam ne li ñuy xamal mooy am na opérateur yoo xam ne dañuy am seen xaalis, mais dañ koy jël jox ko yeneen commerçant ñu leen di jëndal ay des prix dérisoires yoo xam ne après ñoom dañ koy jël def ko seen numéro de référence, yóbbu ko Sonacos jaay ko. Ñu gis ne dem nañ ci ay village yoo xam ne sax ay gerte, kilo gerte mu ngi jar 35. Ñuy woo état du Sénégal nekkul depuis mu annoncé ouverture campagne bi, ouverture bi officielle, ba tey sur le terrain li fi nekk am na zone yoo xam ne gisuñ ko ñu jaay gerte, zone yoo xam ne dem nañ ba prix bi ay nit a ngi ñëw di leen naqara, di leen jaay doole, di ko jëndee loo xam ne ay 25 la, 35 ba 45. Gis nañ tamit fixe prix bi nga xam ne état fixé na ko, respecté wuñ ko ci zone yu bëri. Problème bii di problème mu taaraar, dafa am zone yu bëri taaraar dafa nekkoon yàqu na, amatul taaraar. Loolu it nekk na problème bu métti ci li nga xam ne mooy baykat yi. Mais daal fii ci pôle centre bu région bu Kaolack, Fatick, Diourbel, Kaffrine, li fi am daal mooy campagne bi daal ni mu démarré gum gisaguñ ci daal loo xam ne daal vraiment sedd na xolu baykat. Sonn nañ trop. Ñu ngi woon ndimbal état du Sénégal nekkoon nag na jéem a jóg corriger lii nga xam ne mooy dysfonctionnement yi nga xam ne am na ci démarrage yu campagne bi.
Ñu wax ci tournée économique bi nga xam ni njiitu réew mi président Diomaye Faye mi ngi koy waajal fële ca Casamance. Maire bu Kafountine nag daal dinay génne xaat li nga xam si moo am ay ne jafe-jafe foofee ca département bu Bignona. Bokk na ci ñu tabaxal leen yoonu Kafountine Ziguinchor, waaye itam lu jëm ci pont Émile Badiane bi nga xam ni moo nekk foofee, ba ci yeneen i mbir yu ñuy xaar ci président Diomaye Faye. Lamine Ba.
Njiitu réew mi ma ngi waaj a tàmbali ab tournée économique bi nga xam ne war na ko amal ci bët saalum réew mi. Ci jamono jooju nag, maire bu Kafountine jël kàddu gi ne ñu ngi xaar njiitu réew mi mu wax ci soxla yi gën a jàmp ci département bu Bignona jamono ji. David Diatta.
Yoon bi nga xam ne moom moo commencé Kafountine ba Ziguinchor, yoon boobu ñëpp xam nañ ne tey soxla bu mat sëkk la, bu jàmp la. Bu ñu nee aussi désenclavement, dañuy fàtte toujours îles yi, te mu doon enjeu économique bu rëy. Donc war nañu aussi désenclaver îles yi, boucle du Fogny boobu aussi. Tey fi nga war a def 15 minutes, yaa ngi fay def une heure de temps wala 2 heures de temps. Yooyu yëpp dafay bloquer économie bi.
Bokk na ci li gën a soxal waa département bu Bignona jamono ji mooy ñuy fexe ba defar li nga xam ne moo di pont Émile Badiane, ndaxte loolu muy mën a tax dem ak dikk bi gën a yomb, waaye tamit koom-koom bi mën a sukkaliku.
Ak pont Ziguinchor bi aussi génn, nit ñi dootuñu tal lenn parce que am nañu activité économique. Te loolu le diptyque bi ñuy wax développement paix, ñu mën ko mu ñu war ko mën a matérialiser. Gëm naa ne bu ñu defee loolu, développer carrément économiquement la Casamance, jàmm ñi dina gën a sax. Loolu bokk na ci li ma gëm.
Njiitu réew mi nag ñoo ngi koy xaar ci bët saalumu réew mi. Ñi fi yeewoo nag di xaar mu jël ay dogal yu am solo, rawatina ci lépp li nga xam ne jëm na ci li sukkali li nga xam ne nag moo di koom-koom mi ci bët saalumu réew mi. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Lamine Ba. Ñeneen ñuy jàmbat ñoo di waa Mérina Sarr, di dëkk bu nekkee kon ca Mbéjéen, ca ko département bu Louga. Ñoom nag daanaka lépp la ñu ñàkk, bokk na ci ndox mu ñu naan, poste santé ba nga xam bari na lool ay jafe-jafe, ak itam yoon yu baax. Ñu porox ndoolu nag ci CRD bi nga xam ne dañ ko doon amal ci wàccaayu gàmmu ga fay am ngir wax la leen metti. Mara Sarr mi yore seen kàddu lañ ciy teewloog Nafissatou Ndiaye.
Jafe-jafe yi wàllu ndox moom am na. Su ma sañoon te président ak premier ministre ñu dimbali ñu, parce que lu nekk nit mën na ko ñàkk ba mu des ndox. Li ko gàllankoor mooy ci liñ ma wax man, dem na ba Senelec ci boppam jël compteur am. Senelec nag bu jëlee compteur am, kon su fait que mooy xëy na ñoom dañoo fayal Senelec, dañoo fayal seen facture. Man leen nag bu dee ci population bi la, population bi ku fayul facture am ngeen droit dagg, mais bu leen jël ki fayul facture ngeen yemale ko ki fay facture, ñoom ñëpp ñu ñàkk ndox. Loolu tegul fenn. Non, waa forage bi dafa nekk ci arrondissement Sagata, parce que ci Sagata la bokk, parce que forage bi Ngiñaax Fall la bokk, Ngiñaax Fall bokk ci arrondissement Sagata. Su fekkente ne ñoom seen diggante ak Senelec la, mais nañ ko réglé, parce que ñun boo seetee forage bi bu jëkk sax la tane woon ci léegi bi ñu ko joxagul société bi, mais société bi ba leen ko joxee ba léegi ñun jóguguñ ci problème de. Mérina Sarr dëkk bu naqare woon a dem la, waaye ci ndimbalu Yàlla ak baaxu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di sant président République, ñu ko ci sant, parce que nit ki bu la defalee da nga koy sant, parce que tey dëkk boo xam ne mosoo faa dugg te yoroo 4x4, tey mën nga fa dem duggaat te doo am benn problème, ak moto sax mën nga faa dem ak moom. Kon loolu ñu ci sant président, mais di ko ñaan mu dellu ñoo jàppale ba vraiment ñu ñuulal ko. Téléphone moom léegi ci ndimbalu Sonatel def na fa antenne Orange, antenne bi macha Allah, mais suñu sañoon mu dolli ko, réseau bi gën a baax. Poste de santé ba fa nekk aussi Sonatel moo ko fa defoon, occupé ko, mais suñu sañoon surtout état ñu jàppale ñu ku jigéen kuñ fa indi, parce que par commencer par man mi, man du ma nangu sama soxna góor di ko xool de.
Ñu wax ci wàccaay màggalu Kazu Rajab ak yoonu murit di ko waajal bu baax a baax. Foofa itam amal nañ fa ab comité régional ni ki tey jii ca gouvernance ba, lu jëm ci wàccaay gi ak li nga xam si nag moom lañ cey soxla ne ay matuwaay lépp daanaka kon soobu nañ ci. Ibrahima Fall mi gouverneur bu Diourbel lañ ciy teewloog Babacar Diouf.
Wàllu kaaraange duñ ci mën a àddul bari, ndax toujours niñ koy waxe mooy seen cœur de métier, waaye dinañ am ñaari point yoo xam dañ ci insister, muy marché bi nga xam ne war nañ ko sécuriser, mu nekk une opération conjointe, ndax xam naa ne ñun ñëpp li ëpp solo mooy kaaraange. Dëgg la, c'est une zone de la gendarmerie moom la ñuy démarrer, mais il faudrait avec le commissaire spécial de Touba ak le commandant de la gendarmerie ñu xool na lañ koy mën a defee opération conjointe, ndax bés bi mun naa am même, on peut même décloisonner les zones de compétence, ndax li ci am solo mooy ñu assurer une bonne couverture de la manifestation. Et ce serait également une belle image que gendarmerie commencé à Ndindi ba ñëw ci secteur police, mais ànd ak police dem continuer, c'est-à-dire loolu aussi ce sera une très belle image qu'on va donner aux forces de défense et de sécurité, mais également à la population, ñu xam ne police ak gendarmerie benn objectif lañ am, muy assurer la sécurité des personnes et des biens. Donc là, je pense également au niveau de votre état-major, il faudra y réfléchir, parce que soo ko defee rek arrêté fii rek day am lu muy noonu. L'essentiel, on verra la faisabilité, mais je pense que ce sera possible pour que ngeen àndandoo ko. Donc ba nu muy jeexee, li ci des rek mooy facilitation des convois. Ñu wax nañu ci ñaar yoo xam ne peut-être dañ koy def Fatick ak Njaañ, et dans vos secteurs respectifs ñu fexe ba faciliter, mais également tout ce qu'on peut faire pour dimbali leen ci trajet bi, nañ ko def en relation avec vos collègues qui gèrent les différents secteurs de Fatick, mais également de Louga. Li des yëpp nag ay wàllu saytu la ak approvisionnement ak contrôle, ñu fexe ba lépp loo xam ne matuwaay la jóge ci commerce mais également élevage, ñu def seen liggéey.
Ak bi tàggat yaram lay yëgle, Youssouf Bodian lañ ci àndal, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la Sing Saliou, di nuyu ñëpp. Ñu dooree xibaaru tàggat yaram yi ak football. Waktaayu CAN Maroc 2025, équipe nationale bu Sénégal jot na kon raaya réew mi ci loxo njiitu réew mi ca Palais de la République. Président Bassirou Diomaye Faye daal di ñaax bu baax équipe bu Sénégal, mu daal di booloo ànd ak yar ngir fexe kon ba indiwaat trophée bi ñu gañoon ci atum 2022. Ñu déglu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci micro Soda Thiam.
Mbégte gu rëy laa am ci jël raay ak Sénégal tey jébal ko ñii nga xamante ne ñooy suñu soldaar ci Maroc. Drapeau gi, saa ñu lañ ko joxee rek, mission gu ñu leen jox mission gu kawe la, sas gu rëy la. Na ngeen xam ne bu ngeen duggee ci biir terrain bi, mel na ne Sénégal yëpp a fa dugg, dugg ak seen honneur, dugg ak seen dignité, di daw ak yéen, di son ak yéen, di kontaan ak yéen, di mer ak yéen, di leen puus ba fi puus mën a yem ngir ngeen mën a am ndam. Loolu ay Sénégalaises ak ay Sénégalais yu bari ñoo koy defandoo ci seen gannaaw télé wala ci biir stade bi. Gëm leen nag, gëm na mën ngeen yëkkatiwaat Sénégal ni ngeen ko yëkkatee woon en 2022 ak ni ñu ko yàgg a yëkkatee ci yeneen édition yu weesu. Kon yaakaar la, waaye exigence la askanu Sénégal am ci yéen. Kon na ngeen booloo, manko, def preuve de solidarité, xam ne yéen a bokk objectif, di xàcceendoo, di dóorandoo, di waxtaanee lépp, di déggoo ci lépp. Loolu moo leen di may ndam, mu doon seen ndam, waaye doon tamit ndamal Sénégal. Coach Pape Thiaw, da nga bokk ci génération boo xam ne dafa yëkkati raaye Sénégal ci football ci àdduna. Loolu ngeen def ko ay rigueur ba tax Sénégal gën a ñeme, gën a découvrir potentiel am, gën a xam lan la mën a def uti ci beneen raaya. Na ngeen xam ne que loolu dem ba jeex moo leen koy may, waaye yàgg ngeen ko def. Di jaajëfal bu baax supporters yi, di sargal bu baax journalistes yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay accompagner équipe bu fu mu nekk. Xam nañu ne yéenay dund mbir mi ci biir tàng-tàng gi, waaye di joxe résultat yi, di joxe émotion yi, di joxe passion yi, waaye di ko def ak patience, di ko def ak retenue. Kon gàcce ngalaama yéen tamit, yéen journalistes yi.
Président Bassirou Diomaye Faye ci ndaje boobule, njiitu fédération bi di Abdoulaye Fall ak capitaine bi di Kalidou Koulibaly, ñoom it jël nañu kaddu. Nee nañu dinañ def lépp lu ñu mën ngir Sénégal kon mën a jëlaat ndam li. Ñoo na cek leexal Soda Thiam.
24 gaynde ñoom ñoo daal di teewoon ci cérémonie remise drapeau boobule. Njiital réew mi di Bassirou Diomaye Faye daal di koy tekk ci loxo capitaine Kalidou Koulibaly ba noppi ñaax leen. Mu mel ni nag message u président de la République boobule, gaynde yi dégg nañ ko bu baax te ñoom it dalal nañ xelam. Kalidou Koulibaly.
Monsieur le Président de la République, sachez que nous sommes
Di la wax rek, monsieur le président, ne pare nañ dem Maroc ak suñuy ambition moo di bégal Sénégalais yi ci CAN bi, te dinañu dem ba jeex. Compétition bi nag dina métti, waaye dinañu booloo nekk benn ba indiwaat coupe bi fii Sénégal.
De notre peuple et de nos familles respectives.
Ci cérémonie boobule, njiital Fédération sénégalaise de football di Abdoulaye Fall teewoon na fa ak ay membre COMEXam. Moom it yëkkati na ay kàddu, dalal xelu askan wi te am yaakaar bu baax ci équipe bu Pape Bouna Thiaw bile.
L'équipe qui se dresse devant vous est
Monsieur le président, joueurs yi nekk tey sa kanam pare nañ ngir défendre suñu drapeau. Sélection bi nag lu ñu rafetlu la bu baax, ndaxte joueurs yi am nañu talent te xarañ lool. Suñu demu Maroc bi nag nekkul def tourisme, déedéet, waaye rek ci ngoonu 18 weeru janvier atum 2026, coupe bi daal di ñëwaat suñu réew.
Le soleil de la victoire se lève une nouvelle fois sur le Sénégal.
Gaynde yi, gannaaw ba nu jotee raay ak réew mi, niki alxamis gi la ñuy daal di amal ab séance d'entraînement tàggatoo ca stade Léopold Sédar Senghor bu 5 waxtu weesoo 30 simili, laata ñuy wutali Tanger ca Maroc niki aljuma ci ngoon.
Soda Thiam, gaynde yu Sénégal dinañu tàggatoo ak seeni supporters ci jeudi bi ca stade Léopold Sédar Senghor. Dinañ fa amal ab séance d'entraînement bi ñuy ubbil public bi bu 17h30 jotee. Sadio Mané ak ay ñoñom kon dinañu jóge Ndakaaru ajjuma ngir dem ca Tanger ca Maroc. Champion d'Afrique 2022 yi, seen match bu njëkk le 23 décembre lay doon seen diggante ak Botswana. Alassane Ndao nekk footballeur international sénégalais, am jamono yi ay jafe-jafe, ñu teg ko loxo fële ca Turquie 10 fan a ngi nii. Attaquant Konya Sport, liñ koy toppee mooy dafa parier ci match clubam. Fédération Turquie sax jot na ko aj ci lu toll ci at. Papam di sàkku kon ci fédération bi ak nguuru Sénégal ñu taxaw bu baax doomam. Pap Ndaw li wuyoo, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Problème bi ni mu demee mooy Alassane Ndao Turquie la nekk di fa football à première division. Professionnel yi dañ leen di interdit pari foot. Bon, temps yi nag waa Turquie dañ defoon benn ramassage boo xam ne joueurs yi nga xam ne dañ doon jouer pari foot, moom dañ ko ci boole ne dafa am benn match bu mu joué, mais moom démentir na ne match boobu moom joué wu ko, du moom moo jël compte am joué si. Peut-être xëy na keneen a jël, mais Yàlla rek a xam.
Parce que match bi ñu wax ne moom la joué jour boobu, match boobu sax moom ci boppam duggul ci terrain bi. Bon, loolu la ñu ko téye depuis vendredi ba le passé ba presque léegi mu mat 10 jours, 11, 12 jours yoo xam ne mi ngi ci prison bi. Ñun famem ñu ngi toog depuis boobu lañ ko gëj a dégg. Nouvelles yi ñuy am ci avocat yi lañ koy amee. Ñu doon demander aide ci fédération bi pour ñu taxaw ci jàppale ñu. Bon, ambassade bi nekk Turquie Sénégal, bon, nee nañ ñu ñoom ñu ngi ci. Bon, vraiment état Sénégal bi nga xam ne moom ka fa nekk ki ñu téye seen doom la, sénégalais la, ku ñuy ñaan bon état bi taxaw si ak jàpp si.
Pape Ndaw di bàyyi ci Alassane Ndao, di joueur u Sénégal bu ñu jàpp jamono yi fële ca Turquie. Paris Saint-Germain gagné na trophée intercontinental, daan kon ci final bi doomu Brésil yu Flamengo ginnaaw tiro bi 2-1. Ki ràññee ko kon ci match boobule di gardien russe bu Paris Saint-Germain di Matvey Safonov, moom dafa jàpp ñeenti penalty yu brésilien yi. Bii mooy juróom-benneelu trophée bu champion d'Europe 2025 gagné kon ci at mi. PSG daal di dab kon record bu FC Barcelone bu Pep Guardiola, ñoom kon defoon nañ li ni mel ci atum 2009. Ñu jàpp ni tamit beneen trophée la pour Ibrahima Mbaye, moom mi dugg ci 90e minute ci match boobule. Match bi sax fële ca Doha lañ ko amal ca Qatar. Attaquant international bu Sénégal bi kon fa lay bàyyeekoo fekki ay naataangoom ngir jongante Coupe d'Afrique am bu njëkk. Seen Saliou, fii lañ yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ni dafa xamle ni gaynde Sénégal yi war a dem fubali Coupe d'Afrique fële ci Maroc. Tey jii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye doon na leen jox li nga xam ni moom mooy drapeau bi. Ci loolu la daal di yëkkati yi kàddu, sonj leen ne leen nañu xam ni askan wi yëpp ñu ngi seeni ginnaaw te nguur gi lépp li ko ci war dina ko ci def. Ci loolu tamit ki nga xam ni moom mooy capitaine u gaynde yi di Kalidou Koulibaly xamle na ni xam na li leen di xaarandi foofu, waaye mu ngi dalal xel yi ndax am nañu yaakaar indaale ndam. Sénégal 7 moom dafa xamle ni doyen des juges dal na jox liberté provisoire bu ànd ak bracelet électronique Soya Diagne. Procureur de la République nag am na 6 fan ngir def appel, waaye bu deful li ni mel mën nañu jàpp ni Soya dinañ ko bàyyi. Abdourahmane Diouf ci APS mu xamle ni dafa jot ñu xoolaat loi bi nga xam ne dafa tënkoon ci wàllum plastique yi. Loi boobu daj fa war a adapté wu ak suñu réalité socio-économique. Jëwriñ bi yor wàllum gàncax bi mu ngi yëkkati yooyu kàddu ci atelier national d'évaluation bi nga xam ne dañ ko amal ci lu jëm ci wàllum produit plastique yi. Jëwriñ bi di yokk di xamle ni ab loi boo ko tëggee foow nga bàyyi xel yenn yi, boo deful li ni mel rek loi bi dina nax saay, maanaam du am njariñ. Le Soleil.sn daal di yëkkatu kàddu ci lu jëm ci produit soft care yi. Agence bi nga xam ni moom mooy saytu li ni mel, ñu koy woowee Agence sénégalaise de régulation pharmaceutique, daal na bind ab bataaxal ñu xamle ni lépp li nga xam ni war na waa soft care ngir mën a jaay seeni produit yooyu respecté nañ ko. Te produit périmé yi nga xam ni moom la ñu doon wax jëfandiwuñu ko ci bi ñu doon defar produit yooyu. Li ni mel a tax ñu xamle ni couche yi ak serviette hygiénique yi jamono jii nii mën nañ ko jëfandiku ndax lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum sell la kaaraange respecté nañ ko. RFI xamle ni ci Guinée Bissau jabaru Umaro Sissoco Embalo, moom mi nekkoon président de la République bu Guinée Bissau, dañ ko mettre en examen foofu ci Portugal. Dañu njort ni dafay def contrebande, blanchiment de capitaux. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ni moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.